Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, tijaan yi ñoo bëri tappale, wallahi azim. Lii nag mën na metti ñu bari, waaye nañ déglu ma expliquer. Tijaan yi ñoom dañuy bëgg di appliquer lenn ci charia, mooy am sañ-sañu di def lu leen neex ci l'islam, waaye ñoom kenn amul droit def loolu ci seen tarixa. Ñoom, exemple mooy ñoom seen tarixa bi nga xamante ne Cheikh Ahmad Tidiane moom moo ko indi, muy tarixa Tidiane. Ñoom dañ cee def ay barrage ne lii nii kenn waru koo def, ku ko def baaxul, wala boo ko defeewul ni ko Cheikh Ahmad Tidiane jàngale baaxul. Ñu nangul leen ko. Léegi ñoom ñu bëgg a ñëw jël l'islam def ci li leen neex, te l'islam tamit dafa am yoo xamante ni dafa ne ku ko defeewul nam ko santaane baaxul. Ñoom ñu am fulla pour ne ñoom kenn sañul def lii ci seen tarixa. Léegi ñoom ñun ñu bëgg, ñun jullit ñi, ñu ñàkk fayda, ñoom ñuy def li leen neex ci suñu lislaam. Nañ déglu ma expliquer. Mbokk yi, tarixa tijaan da ngay jékki-jékki ñu naan la tijaan dëgg da ngay jël wérd, ak ñoom ñuy bàkkoo jël wérd, ne man damaa jël wérd. Ñu jàpp ne loolu lu rëy la, te fekk ni yow loolu noonu musiba mi ngi ci. Nañ déglu ma expliquer. Ñoom boo leen waxee dañuy wax ne ñoom laa ilaha illallah la ñuy wérd, wala ñu ne la astaghfirullah la ñuy wérd, wala ñu ne la salaatul fatiha la ñuy wérd, mooy salaatu ala nabi exemple. Ñoom loolu la ñuy wax, te dañ naan la mi ngi ci alxuraan. Loolu ñu wax dëgg la de, mi ngi ci alxuraan, waaye est-ce que ñoom charte wala condition yi ñu ci teg yooyu mi ngi ci alxuraan? Yooyu nekkul ci alxuraan. Nit ki kay da nga ne da ngay jëlee ci alxuraan laa ilaha illallah, jëlee fa astaghfirullah, jëlee fa salaatu ala nabi, mais condition yi kon fa ci alxuraan nga ko war a jëlee, waaye condition yi warul nekk loo xamante ne yow yaa ko créer sa bopp. Léegi ñoom dañuy wax ne bokk na ci nit ki bu fekkee ne da nga bëgg a jël tarixa bi, condition 23 condition la, 23 charte. Charte baatu arabe la, condition baatu français la, waaye nag baatu olof bi laa xamul naka lañ koy mën a waxee bokk. Waaye ñoom booy ñëw di jël wérd bi, dañ lay wax ne la wérd bi nag boo ko jëlee da nga koy defee comme ni la ko Cheikh jàngalee. Mooy nan? Mooy que ne bu nekk 100 yoon nga ciy def astaghfirullah 100 yoon, laa ilaha illallah 100 yoon, salaatu ala nabi 100 yoon. Amoo droit nga weesu ko, soo ko weesoo baaxul. Léegi est-ce que loolu dafa nekk ci alxuraan? Loolu nekkul ci alxuraan. Beneen bi mooy tarixa tijaan, ñoom dañoo ne wird bi boo koy jël doo ko jëlee ci n'importe qui de, doo ko jëlee ci murit, doo ko jëlee ci laayeen, doo ko jëlee ci ibaadu. Yow daal ci kan nga ko war a jëlee? Mooy ci muxaddamu tijaan, koo xam ne dañ ko lijaasal. Amoo droit sax jëlee ko ci n'importe quel tijaan, déedéet, muxaddam rek nga koy jëlee, koo xamante ni dafa jël wérd bi, ah, ñu ijaazaal ko, kooku nga koy jëlee. Léegi loolu fan la nekk ci alxuraan? Nekkul ci alxuraan, ñoom ñoo ko créer seen bopp. Beneen bi bokkaat na ci tamit, ñoom condition yi ñu teg ci booy jël wérd bi, nee nañu boo jëlee wérd amoo droit yow tijaan bi ziyaare beneen wali yu. Wali yu moom mooy nitu yàlla koo xamante ni ku nekkul tijaan.
Moo xam kuy dund la wala kuy dee. Yow daal, ki nga am droit yi nga dem ziyaare ji mooy waliyu Tijaan buy dund wala waliyu Tijaan bu dee, nga am droit. Te loolu dafa wuuteeg alxuraan. Yàlla moom moo ñu digal ñu ziyaare ji bàmmeel yi suñu way dawla yi, amul exception, amul ne damay ziyaare Tijaan, duma ziyaare murit wala nangam, déedéet. Maadaama jullit la rek, am nga droit nga dem ziyaare ji ko. Loolu kon dafa wuuteeg li Cheikh Ahmed Tidiane wax. Beneen bi mooy bu fekkee ne ci ziyaarante, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ne jullit bu nekk dafa amel àqam mbokk jullitam. Mooy lan? Bokk na ci mooy bu la woowee nga wuy ji ko, bu feebaree nga dem ziyaare ji ko. Léegi Cheikh Ahmed Tidiane nee na boo jëlee wérdu moom doo ziyaare keneen ku dul Tidiane. Lii may wax nii yëpp, wallahi lazim, mi ngi ci seen téere yi Jawaahirul Maani. Léegi nag ku ko weddi mën nga dem nga laaj Tidiane bu dëggu laa wax de, waxuma Tidiane boo xamante ne day nëbbatu, wala nga dem sax nga tàppe ko ci internet bi, nga tàppe charte tarixa Tidiane, léegi di nga dégg lépp lii ma la wax nii. Léegi ñoom loolu ñu bañ, ñoom ñëpp condition yooyu yëpp ñu teg noonu ba pare, ñu ne laa ilaha illallah la ñuy wérd, astaghfirullah, salaatu ala nabi. Ndax salaatu ala nabi Yàlla jàngalewu ko? Ndax da cee teg condition boobu ñu ci teg? Déedéet. Maadaama nekk nga jullit rek, am nga droit def say zikr, laa ilaha illallah, allahu allahu akbar, salaatu ala nabi, istighfar, astaghfirullah, maadaama nekk nga jullit. Mais lan moo tax ñoom ñu ne da ngay nekk tijaan jël ko, te boo koy jël da nga koy jël 100 yoon, doo ci yokk, doo ci wàññi? Léegi mooy la ma doon wax, ñoom dañoo bëgg li ñu moom mooy seen tarixa bi, kenn du ci yokk, kenn du ci wàññi. Ñu tegal ko ay conditions yoo xamante ne sax day jàdd alxuraan, jàdd sunna. Léegi ñoom ñu bëgg ñëw ci lislaam, ñu yokk ci. Ñoom ñoo ci yokk ne astaghfirullah bi, laa ilaha illallah bi, balaa nga koo jël foog nga dem jël ko ci koo xamante ni muxaddamu tijaan la. Loolu fan la ko Yàlla waxee? Ñu ngi koy yokk ci lislaam, te nee nañ alxuraan moo ko jàngale. Mais alxuraan jàngale wu ko pour nga dem jëli ko ci kenn, déedéet. Maadaama jullit nga rek, am nga ci liberté, mën ngaa def astaghfirullah, mën ngaa def laa ilaha illallah, mën ngaa def salaatu ala nabi. Léegi exemple lii moo lay wan ne sax yenuwul maanaa, àndut ak xel. Waaye léegi ñoom bu fekkoon ne ñoom dañ leen topp ci seen condition boobu noonu, ne foog nga jëlee ko astaghfirullah bi mu jëriñ la, wala laa ilaha illallah wala salaatu ala nabi bi, ñu reconnaître ko, balaa nga koo jël foog nga jël ko ci muxaddamu tijaan. Léegi boo demee dëkk boo xam ne nag muxaddamu tijaan amu fa nag, kon daal doo ko jël, ndax dëkk yëpp nekku ne dëkk yëpp am tijaan, déedéet, muxaddamu tijaan. Kon loolu caaxaan la. Li moo tax ma ne tijaan dañu bëri tappale, te des na yeneen 23 charte la ne la moom ngay remplir, moom ngay d'accord soog a jël tarixa bi. Gis nga loolu noonu jàngale nañ ko ci compte YouTube Daaru Sunna, Daaru Sunna TV. Ku dem YouTube di nga ko fa fekk. Wallahi azim, non, sénégalais dañoo xamul. Yàlla nañ Yàlla musal ci réer.